Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayyidi al awalina wal axirina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa asxaabihi wa man sanna bi sunnatihi waqtada bihi wa bihim ila yawmi ddin. Wa radiyallahu taam an qutbil maktum Abil Habas mawlana Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, wa radiyallahu taala an waariti sirrihima bi itlaaqin wala nisaa'in saaxibil faydat al usma mawlana cheikhul islam alxaaji Ibrahima Ñas. Yaa himmata cheikhu ahdari lana bi asal mahdar wal taatifi lana bi nasrat taati lana bi safarin. Ñu ñëw ak yéen ci téere bu am solo bii muy Burda di amdaax rasul sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw buñ leen ndokkeelee ci weeru mag wi di weeru juddug yonent bi nga xam ne bu taxutoon ak moom adduna bi du am, ñu ngi leen ci ndokkeel di leen wax li Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu daan wax: xani an li Ibrahima laha hilaaluhu hilaalun bada li naazirina jamaaluhu. Xanaa ñu ñëw mubaasaratan ci taarif kii nga xam ne moo taalif téere bi te muy Burda, muy Muhammadul Busayri. Waaw, Muhammadul Busayri, Muhammad Ibnu Saïd Ibnu Amad Sanhaajiyun, noonu la tudd. Mu ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Dallas la tudd, la dëkk. Waaw, Dallas ci dëkk boobu noonu la tudd. Bokk ci Bani Suwayf bi Saïdil Misra, ci dëkk bu ñuy wax Misra. Misra boo ko xamut mooy Égypte. Foofu la juddoo, ci dëkk bu ñuy tuddee Dallas. Dëkk boo noonu la tudd, wala ñu ne dëkk ba mu juddoo Busayri la tudd. Waaw, bokk ci askan bu ñuy tuddee Sanhaajiyun. Mu ngi judd nag le premier sawal 608 ci hijriya, mu nekk lan ci miladiya le 7 mars 1213 ci la judd. Ci dëkk boobu foofu la judd. Bi mu juddoo nag mu toxalu dem Qahira. Bi mu demee al Qahira, Qahira moom mooy capital ba, mooy azimatul Misra. Fa la jàngee lu bari ci luxal arabiya, lu mel ni ilmul arut ak ilmul xawaid ak la aju ci ilmul luxal arabiya. Jàng fa taarixul islaam ak siira. Gannaaw bi nga xamee ne mokkal na alquran ci xale ni muy nekk xale bu ndaw, jàng na nag ci ay téere, jàng na ay téere yu bare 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 yu wuute ci ay sëriñ yu bari yu wuute, jàngee na ci. Waaw, mu ngi taalif nag téere bii bokk ci téere yi mu njëkk a taalif muy Burda, mu nekk 160 bayti. Waaw, mu ngi génn àdduna encore 1295 ci la génn àdduna hijriya, tombeek 695 miladiya sa Iskandariya, tolloog atam yi mu ngi tolloo ak 87 ans. Loolu la dund. Burda nag dafa am sabab yu tax mu taalif ko. Xëy na am na ixtilaaf ci ay histoire yu nettali, ñu ne dafa feebaroon benn feebara paralysé ci gàttal rek, moom la feebaroon, mu faju ba sonn, amul dara fu mu wéree, mu daldi ne daal xaaral ma jaar ci bunta tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu koy tagg, mu gént ci ay nelaw gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muural ko benn mbubbam mi, muural ko mbubbam mi, mu daldi wér ci feebaram boobu. Waaw, ñu ne kon dafa feebaroon ba di am feebar bu ñuy tuddee comme paralysé, mënatul a dox, mënatul dara, mu tagg yonent bi, yonent bi solal ko mbubb moom, mu daldi faj feebar boobu. Ñu ne ñenn ñi nettali ne Burda bi lu tax ñu tuddee ko Burda, warutoon a tudd Burda, bur u la war na tudd. Su ko defee téere ba nga xam ne moom la ñuy tuddee Baanat Suaadu, nga xam ne Kaab moo ko taalif, ñu ne boobu lañ waroon a tuddee boobu lañ waroon tuddee bur u. Waaw, boobu lañ waroon tuddee burda, nde ba mu woyee yonent bi da ko solo doon mbubu bi ñu tuddee ko bur u. Waaye tamit nag liñ nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da gis yonent bi ci ay nelaw, yonent bi daal di ko feeñu. Bi mu ko feeñoo, solal ko mbubbam ma, mu dal di wér. Ba léegi tamit loolu sabab la ci pour ñu tuddee ko burda. Waaw, burdatu. Waaw, loolu daal mooy tënk ci ki nga xam ne moo taalif téere boobu. Téere bi nag lan la? Ay am daax la yoo xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la ci tagg. Def na nag lu ñuy tuddee xësal. Ma ne ko def na lu ñuy tuddee xësal, comme li nga xam ne woykat yépp dañ koy def, def na ko. Mu ngi taalif téere bi nag ci baxru basiit. Baxru basiit ci la ko taalif. Mustafilun failatun mustafilun mustafilun failun mustafilun failun, baxru basiit. Waaw, mustafilun failun mustafilun failun ci la ko taalif, mu nekk mu thamanul ajzaa'i. Bis buntu bu njëkk bi nag mu ngi nii. Bismillahi, maa ngi tàmbalee wax ci turu Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi yërëm ki ko neex ci àdduna. Arrahiimi, Yàlla mi yërëm ki ko neex ci àllaaxira. Aminta zakaril jiiraanin bi si salamin mazajta daman jara min muqlatin bi dammin. Mu def xësal comme ni ma la ko waxee woon. Suñ sëriñ bi ñu ko doon jàngal nag da daan wax Seex Muhammadul Busayri. Dafa am Busayri numéro 1 ak Busayri numéro 2. Mu ne nga dëglu, Busayri numéro 1 départ na. Aminta zakaril jiiraani, ndax dangay fàttali ko ay dëkkandoor bi si salamin, ñoo xam ne ñu ngi dëkk ci si salam. Masaj ta jaxase nga damañ ronqiñ jaraa yoo xam ne daw na min muxulatin tukkee ci bëtu bët bi dammin ci dereet. Waaw, mu ne am xabbati, ndax dafa xupp a riixu ngelaw min tilqaa in kaazima, jógee côté tilqaaw kaazima. Ndax coow li lan la? Ngelaw moo ëpp jógee ko tilqaaw kaazima. Aw madda wala dafa aw madda wala dafa leer albarqu melax min zalma in jógee fii salma in ci salma min idamin min salma in ci fii salma in ci lëndëm gi min idamin jógee côté idam. Ndax loolu la? Ah, day xasal de, dégg nga ko. Mu ne fa maali ay nayka, ana lan moo ñeel sa bët yi? In qulta, boo ko waxee uk fu faa fegul aha hëmmataa mu dotteeku. Waaye lu xew lan la ba tax sa bët yi boo ko waxee fegul mu dotteeku di sotteeku rek? Wa maali qalbika, ana lan moo ñeel sa xol bi? In qulta, boo ko waxee ne ko astafi qiqil yahi mu gëléem, lu xew lan la? Dana la ko wax li xew yëpp, dana la ko wax. Waaw, lu ñeel sa bët yi ba boo ko waxee ne ko fegul muy dotteeku, ana lan moo ñeel sa xol bi ba tax boo ne ko xiqil mu dal di gëlëm rek, du xam li muy def? A yaax sabu, ndax dafa njortu asabu mbugeel anal xubba naka mbugeel asabu sotteeku gi muy sotteeku anal xubba naka mbugeel mun katamin dañ koo nëbbu maa bay na mun sajimin ki diggante lu ñu ràbb minu ci moom wa mu tari ak luy lore. Mu ne ko law laa xawaa, bu taxutoo nag ab bànneex, lam turix du tuur damaan ronqiñ ala talalin ci kaw janj yi wala kaw kekk yi rek. Bu taxutoo nag bànneex gi nga xam ne moom laa la sopp, konoon de doo gis ronqiñ di tuuru ci kaw janj yi wala kaw montagne. Te kon de ba léegi wala arixta doo foog, doo fog. Foog mooy ñàkk a nelaw. Li zikril baanin ci fàttaliku gàncaxul baan wala alami ak gàncaxu alam. Ba léegi loolu gàncax lañ koy firee, am na beneen maanaa nag. Mu ne ko wala arixta, kon doo foog li zikril baanin ci fàttaliku baan wala alami ak alam, wala yooyu yëpp ñu ne turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la. Fa kayfa tunkiru, naka ngay weddee hubban mbugeel baxadama shahidat, gannaaw boo ko seedee? Naka ngay weddi ak mbugeel gannaaw bu mu seedee, gannaaw bu mu seedee bii ci moom aleyka ci yow doo la demeen màndu ronqeñ wa siqamin ak feebar? Naka ngay weddee ak cofeel gannaaw boo xamee ne seede na ko, sa xol bi seede na ko, sa bëri seede na ko, bay sotti ay ronqeñ, naka nga koy weddee? Wa asbata saxal nga, wa asbata saxal na wajdun njàqare xataa abray te ñaara du ronqeñ yi wa dan na ak jàngoro yi songanloo minu ci moom mislal baxaami comme gàncaxul baxaam ala xaddayka moo nekk sa lex bi wan naamin ak gàncaxu naam.
Waaw, wal naami ak gàncaxu naam. Wa asbata saxal na wajdun njàqare xataa abratin ñaari rëdd ronqin yi, xatay abratin ñaari rëdd ronqin yi, mu daaf la ak mu daaf ilay la. Dañoo xasaf nuun nga, parce que boo bëggee idaafa dara da ngay xasaf nuun nga. Wa dana ak congom loo mislal bahaari comme gàncaxu baar ala xadeyka moo nekk sa lexi wa naami ak gàncaxu naam. Sëñ daara nee na nag bi ñu doon jàngal, nee na Busiri numéro 1 pare na, numéro 2 départ na. Mu ne ko waaw waaw, naam, waaw waaw. Saraara ñaan na tey fu man ca ñere ka nga xam ne axwaa moom laa sopp de, kooku de fa arraqa nii moo ma fugloo, fa araqa nii moo ma fugloo, fa arraqa nii moo ma fugloo. Ki ma bugg daal te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku moo ma fogloo ba mënu may nelaw. Te wal hubbu mbugeel yaa taridu day gaar la saatin ay baaneex bil alamin ba mujj mi nekk métital sax. Mu ne ak mbugeel daal daf may gaaral ba léegi sax mu nekk bànneex, ba bànneex boobu day mujj nekk loo xam ne day métti ci man. Yaa laa i mii yow may yedd fil xawaa ci bànneex, fil xawaa usri ci bànneexu giiru usri yu. Giiru usri yu ak giir lañ goo xam ne dañ daan bugg nit buggeel goo xam ne dafay mujj jéggi dayoo. Waaw, moo tax mu lay bugg nit bay ba jooy ba dee ci mbuggeel googa, moo tax muy lépp ci ñoom. Ne yaa laa i mii yow may yedd fi waa usri ci cofeel ak giiru usri yu, xamal ne daal maxsiratan ngantañ lu na ak ngant masdar la min nii bu tukkee ci man ilayka jëm na ci yow. Te walaw an safta sax yow boo sellaloon ba bugg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma ko buggee, kon de lam talu mi dooma yedd. Waaye daal lu mënta xew, adat ka jéggi na la aaliya mbir suma mbir jéggi na la, yow comprendre ma, xamoo ma sax. Laa siri déet suma secret bi mustatir mu nekk lu ñu nëbbu anil wushaatin walis ñi rambaaje, wala daa yi déet suma jàngoro ba léegi bi mun xazimin mu nekk lu ñu dagg. Suma jàngoro yi tamit dagguñ ko, xamal lool de. Waaye daal lu mënta xew, maxatta nii sellal nga ma a nusxa laa biir, waaye nag lëkkin na, waaye man lastu asma'u dégluwuma li nga may wax, li nga may wax ni dégluwuma ko sax man. Waaw, yaa ngi may laaya biir naan ma sa yonent bii ngay bugg di ko soppaka ba tax sa ronqi yeeg sa xol beeg sa nangam bii, bàyyil xel ne man dégluwuma la. Ndax innal muhibba naka aji bugg ji anil usaali mu ngi ci yeddaange, waaye nag fii sama min mu ngi ci tëx. Ki bugg lim bugg daal yaa ngi ko yedd ko def lu nekk, waaye na nga xam ne moom dafa tëx. Inni naka man daal ittahamtu tuumaal naa nasiha say bi laaye biiru béjaaw filaas leen ci yeddaange. Béjaaw sax ñëw na di ma waar, waaye man sax tuumaal naa ko. Te sax béjaaw wa say bu béjaaw abaadu moo gën a sori fi nusxin ci laaye biir ani tuum walis ñu koy tuumaal sax. Te béjaaw sax moom bu ñëwee sax di la waar moo gën a neex a dégg comme keneen kuy ñëw di la waar, parce que moom la mu lay waaree yaa ngi koy gis. Nit bu demee ba béjaaw ñu ne ko ah yow kat léegi mag nga, jege si nga dee wala jege si nga nangam, dana ko mën a dégg parce que béjaaw tegtal la. Moo tax mu ne inni naka man ittahamtu tuumaal naa nasiha say bin laay biri béjaaw filaas lin si yeddaange. Te wa say bu béjaaw abadu moo gën a sori fi ci laay biir xani tuhami walis ñu koy tuumaal. Kon waxatina rawatina yow mii nga xam ne ci li nga may wax kon duma la faale. Waaw, yaakaar naa loolu mooy bunt bu njëkk bi. Lu ci baax si Yàlla jógee, lu ci dëng ci jaam la bu doon jéemantu. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.